Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek Dame Mbodj mi nga xamante ne rek ma ngay sàkku nag ñu daal di convoqué Macky Sall ci nu mu gën a gaawee. Ne nag mbir mu nu mel ma ngi koy fàttalil bu baax nañu def arrêt boo xamante ne rek ab arrêt personnel la contre ki nga xamante ne rek moom mooy Macky Sall mi fi nekkoon président de la République. Ne nag fii ci biir réew mi mënuñoo arrêté kenn rek tant que commencé wuñ ko ci kii di Macky Sall. Moom syndicaliste bi di Dame Mbodj nag dina yëkkati ay kàddoom rek ñeel rapport Cour des comptes yi nga xamante ne rek publié woon nañ ko ci lu yàggul dara, ginnaaw rek bi ñu ci taqalee ay responsabilité politique. Moom nag, bu ñu sukkandikoo ba tey rek ci ay kàddoom, ne na daal jot nañu daal di arrêté képp koo xamante ne rek laalee nga ci yëf yi. Bu ko defee rek ñu mën a amal nag li nga xamante ne rek moom mooy démarche yi ca war. Ne na arrestation ancien président de la République ba woon di Macky Sall nag ma ngi koy sàkku ci nu mu gën a gaawee, ndax moom ci jëmi boppam rek mënuñ ko bàyyi di tëj neneen ni. Di kaddu kii di Dame Mbodj, ginnaaw bu mu gisee ni rek am na ci ay nit yoo xamante ne sàcc nañu suñu milliard, sàcc suñu koppar. Kon nag li nga xamante ne moom mooy xalaatam daal mooy ñu commencé ci ki fi nekkoon président de la République di Macky Sall, nañ ko daal di teg loxo, ndax nag mënuñ ko bàyyi Macky Sall ba pare te duñ commencé ci moom wala ñuy jël nag ñeneen ñi. Bu ñu baalee Macky Sall rek, faw ñu baal ñeneen ñi tam. Mbir mënu mel nag du fi amee tey, du fi amee ëllëg, ndax amul benn raison boo xamante ne rek mën nañoo arrêté nit ñi, bàyyi nag ki nga xamante ne rek moo fi nekkoon président de la République di Macky Sall. Di kaddu yi nga xamante ne rek Dame Mbodj daal dina ko yëkkati ca passage bi nga xamante ne rek amoon na ko niki démb nag, yemoo 10 fan ci weeru mai, foofa ca Walf TV, gannaaw ba mu fa nekkee ab invité. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci moom, ne na nag nañu gaaw, lu ñu gaaw gaaw rek xeeb na ko, ndax nag bii mandat d'arrêt contre ki nga xamante ne rek moom mooy ki fi wuutu, ki fi Bassirou Diomaye Faye daal di wuutu nag, na nekk mbir moo xamante ne dañ koy def daar daar, maanaam daal mënta xaar, ndax Macky Sall ci jëmi boppam rek war nañ koo seet ci àdduna wërngal këpp nag, rawatina nag ci àdduna bi, rawatina fa nga xamante ne rek fa la nekk jamono ji. Ne daal conviction moo di kii di Macky Sall ci jëmi boppam rek nañu ko daal di convoqué ba noppi rek fëgg ko ab mandat d'arrêt international. Bu ko defee rek mbir mu nu mel bu xewee fii rek, ñeneen ñi nag ñu mën leen a jàpp. Waaye lépp rek ma ngay sàkk autorité yu yees yi nag ñu daal di ciy jël seen responsabilité. Ma ngay fàttaliwaat keneen nag mënuñoo jàpp kenn ku dul Macky Sall saa ñu commencé ci kii di Macky Sall, ndax moom ci jëmmi boppam rek war nañ ko yóbbu fa mbaxana doonee benn, ndax dafa trahir lii di suñu justice. Kon nag mbir mu nu mel nañ ko wan ne ko rek dangaa trahir suñu justice. Ne daal yaakaar na ci moom ci jëmmi boppam rek bu ñu arrêté Macky Sall ba pare rek, ñeneen ñi nag war nañ cee mën a topp, ndax askan wi ci seen jëmmi bopp nag ñu ngi xool te duñu nangu nag ñu ñàkk arrêté kii di Macky Sall mi nga xamante ne rek moo fi nekkoon di def lu ko neex ak ay politiciens am. Di kaddu yi nga xamante ne rek Dame Mbodj daal dina koy yëkkati. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.